Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy dooree ak bésub Tabaski bi nga xamante ni démb màggal nañ ko fépp ci diwaanu Sénégal. Waaye nag mu am ab jéye ju nga xamante ni am na ci ba sax ab nit daal di ci ñàkk bakkanam. Mi ngi xewe nag foofee ca Medina Gounass, ndax nag gannaaw ba nga xamante ni xalif général bu Medina Gounass daal dinay julli ba pare di ñibbi, ci lañu attaqué li nga xamante ni moom moo di cortège am. Affrontement nag yu méttee métti daal di ci am. Ay yéene kaay nag ak suñu mbokku taskatu xabaar dañu xamal ni que nag affrontement yooyu ñu ngi amoon diggante communauté pël bu Fulaadu ak tukulóor yi nga xamante ni ñoo nekk foofee ca Medina Gounass. Lépp nag sax mi ngi dooree gannaaw nag ba nga xamante ni daal yenn jàppante yu nga xamante ni doo amoon na depuis 2007 ba tey. Loole nag mooy woy ni di am foofee ci diwaanu gox boobee di Medina Gounass. Lu ci mënti am daal, xaw tuut nag yeneen bakkan daal di ci rot. Waaye nag lu ci mënti am, gendarmerie sax moom moo daal di ñëw fexe daal ba calmer mbir mi. Waaye lu ci mënti am itam daal, ndaw Medina Gounass yooyee bàyyiwuñu benn yoon xeex boobee, ndax bi ñu attaqué cortège xalifa bu Medina Gounass boobu ba pare, dañoo daal di dem ci dëkk boobee daal di koy attaqué waat. Bu ñu sukkandikoo ci yenn itam xët yu nga xamante ni daal dinañ koy bind. Lu ci mënti am daal, jamono bi sagar mu ngi xeeñ lool foofee ci diwaanu Medina Gounass diggante ñaari communauté yooyee, waral sax askan wi daal di ñaax nguur gi daal di ci jël ay matukaay yu mat sëkk. Dañuy wax itam ay matukaay yu nga xamante ni moom njiitu réew mi jëloon na ko ba gracier yéen ci ay prisonniers ngir ñu mën a amaat benn occasion ngir mën a amalaat li ñuy naan réinsertion sociale. Waaye loole nag nemme ko nañ ko foofee ca diwaanu Yëmbal daal, benn prisonnier bu nga xamante ni dañ ko libéré woon ci veyu Tabaski bi, moom nag moo daal di faat ab tailleur. Moom mi ko faat sax nekk ab dawal ko oto bu nga xamante ni daal am na 25 at. Gannaaw jàppante bu ndaw ndaw moo waral mu daal di jëm paaka tailleur boobee, mu daal di ñàkk bakkanam ci saas yi. Mbir mi nag bi mu amee sax lañ daal di woo commissariat central bi nga xamante ni moo nekk foofee ci diwaanu Yëmbal ngir ñu daal di def constat mbir mi. Néew tailleur boobee sax ñu daal di ko yóbbu ci l'hôpital. Waaye moom waa gi nag xaw tuut sax ñu faat bakkanam, ndax bi mu defee mbir mi dañ koo jàll di jàpp sëkkatoo ko. Waaye nag sax moom police mujj daa ñëw intervenir, ndax moom itam jamono bi dañ ko placé en garde à vue. Ci diwaanu Kër Massar nag am na benn groupe bu nga xamante ni daal ay groupe agresseur lañu, xaw nañoo rey askan wa yeewoo foofee, ndax nag diirub Tabaski bi yëpp daal ñu ko doon préparé, ñoom dañoo yoroon seeni ay saret daal di def ay rafal, di dugg ci daral yi ak yi ci aju ngir daal bunduxatal askan wi. Ñoom nag fu bëri fu ñu doon làkkatoo moom moo di ca forêt classée bu Mbaaw. Lu ci mënti am daal, gannaaw ay signalement yu nga xamante ni police jotoon na ko, waral nag ñu daal def ak descente foofee, waral nag ñu jàpp ci ñaari nit yu nga xamante ni ñoom ñaar ñëpp saret lañ yoroon. Ñoom nag ci xayma daal mat nañ juróom benn nit yu nga xamante ni daan nañ leen teg loxo gannaaw ñaawteef yu bëree bëri yu nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko ñu ngi ko doon def foofee ci diwaanu Kër Massar. Ñoom sax biñ leen jàppee fekk nañ ñoom ay jumtukaay lu mel ni ay paaka, waaye itam fekk ñoom ci ay butéel yu nga xamante ni daal dafa am lii di drogue. Ñoom nag jamono bii ñu ngi ci ay loxo yoon, waaye enquête bi mi ngi daal di wóyandi. Ñu wax itam ci njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye, moom nag daal di jullee démb foofee ca grande mosquée bu Ndakaaru, waaye itam daal di yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ak ci Sénégalais yi, dalal seen xel, waaye itam daal am yaakaar ni Sénégal fii ak ay diir dina mën a soppeeku. Waaye nag foofee sax nga xamante ni foofee la jullee, imam ba nga xamante ni moo nekk foofu di imam Samb, mel ni nag ku nga xamante ni kontaanul bu baax a baax ci nguur gu bees gi, ndax moom nag jàpp na ni njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay dem ci yenn këru diine yu bëree bëri, waaye nag ñëwagul ci ñoom ñii, ndax moom nag imam bi li mu jàpp sax moom moo di ñoom ñoo sanc Ndakaaru, waaye itam luy jig njaag rek ñoom ñooñee ñoo jig njaag. Li mu jàpp rek kon daal moom moo di moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a ñëw ci ñoom ñii seet si leen. Tabaski bi daal itam imam yu bëree bëri daal di ci amal ay xutba yu am solo foofee nag ca grande mosquée bu Muusante. Imam Tafsir Babacar Ndiour nag daal di ñëwaat bu baax a baax ci mbiru borom ñaari tur yi. Moom nag li mu jàpp rek moom moo di loolee daal dañ ko war a criminaliser fépp ci biir Sénégal, muy xaaret nguuru Sénégal daal di àddu ci mbir moomee, ndax moom nag jàpp na ni jamono bii nii Sénégal yenn jikko yi lu mel ni daal ay maanaam wàllum soxor, lu mel ni sàcc, corruption ak itam daal ñàkk wóolonte gi suñu biir, yooyu yëpp nag nekk na mbir yi ma nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci biir réew mi. Waaye moom imam Tafsir Babacar Diouf daal jàpp li gën a urgent jamono bi moom moo di fexe ba daal criminaliser lii di góor jigéen yi. Moom nag sax dem bay àddu itam ci mbirum mouvement nawetaan yu bëree bëri yu nga xamante ni nemmee ko dañ ko ci diwaanu Sénégal, ndax moom nag nee na loolee gisu ju benn rendement, di sàkku rek nguuru Sénégal jël ci ay matukaay ngir mën a daal di arrêté yenn violence yi nga xamante ni dañ koy nemmeeku saa su nekk rek ci stade yi. Moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, démb sax ñu ngi ñuy xamal ni que gannaaw ba mu paree julli foofee ca grande mosquée bu Ndakaaru rek, demoon na ca dëkkam boobee foofee ca Ndiaganiao, waaye itam seeti ay waajuram. Lool nag nekk nag demem bu njëkk foofee ca Ndiaganiao gannaaw bi nga xamante ni fal nañ ko président de la République du Sénégal. Mu nekk nag ñëw ba nga xamante ni daal askan woo yëpp kontaan nañ, ndax nag mbooloo mu takkoo takku sax ñoom ñoo ko daal di teeru foofee ci diwaanu Ndiaganiao. Moom njiitu réew mi nag jamono bi taxaw temm nag ngir soppi réewum Sénégal, waaye nag ca boobu jamono yenn ci opposants yu bees yi commencé daal di yëkkati seen kàddu. Ku mel ni Bougane Gueye nag, moom ba mu jullee pare, li mu jàpp rek moom moo di daal ñu bëree bëri ñu ngi ko taxé de sàcc, waaye ca boobe jamono jàpp na ni daal am na ñu nga xamante ni daal ñu ngi ci biir réew mi, ñooñee ñàkk wax lu du dëgg moom mooy seen jikko. Kon nag moom jàpp na ni daal sàcc alal réew mi daal moom moo gën fuuf di wax lu nga xamante ni du dëgg fii ci biir réewum Sénégal. Moom Bougane Gueye Dany nag daal di sax mel ni ko nga xamante ni dafay tontu ci mbirum fiscalité bi nga xamante ni ñu ngi ko doon toppee depuis ay diir fii ci diwaanu Sénégal, gannaaw entreprise de presse yu nga xamante ni yor na ko. Waral sax sénégalais yu bëree bëri daal jàpp ni képp ku nga xamante ni da nga yor kër taskatu kay xabaar fii ci diwaanu Sénégal, da nga war a fay lii di impôt ngir sukkali réew mi mu mën a jëm kanam. Waaye nag moom Bougane Gueye Dany jàpp ni daal ñooñee nga xamante ni ñoo nekkoon ci impôt et domaine, ñoom ñoo ko daal di daal teloon wicci, ndax moom nag amul dara lu nga xamante ni ñu ngi ko doon toppee ci impôt diiru 5 at yi nga xamante ni moom la ñu weesu. Bougane Gueye nag loolu la daal di xamle. Dañuy àddu rek ci mbirum aji màkk boobee, wax ci itam ñetti sénégalais yu nga xamante ni dañoo daal di faatu foofee ca Màkkatal Mukarrama. Loolu nag sax ku ko xamle rek moom moo di consul bu maanaam consul général du Sénégal ak Jidda. Moom nag li mu xam ne rek moom moo di Sénégal daal dinay ñàkk ñett ci ay doomam ñu nga xamante ni dañoo ñëwoon ak gis yi, waaye nag ñoo ñee sax foofee la ngeen daal di jébbal seen borom. Mu nekk nag matukaay yu nga xamante ni ñoom jël nañ ko ngir fexe daal jébbal ñooñee seen borom foofee ca Màkka. Li ko waral nag moo di bokk na ci aada yi, képp ku nga xamante ni da nga jóge fii dem ci dëkk bu sell ba aji Màkka, boo fay génnee àdduna ñu daal di la fay denc. Loole saa itam moom moo waral jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum bitim réew di jàll njabootu ña nga xamante ni ñoom la seen mbokk daal di faatu foofee ca Makkatal Mukarrama. Ca Makka googee sax Sénégalais yu bëri bëri itam daal nañ ci àddu, mel ni daal ñoom jàpp nañ ni que paas yu nga xamante ni moom la ñu demee Makka dafa daal di seet loolu. Ñooy ñaax nag nguuru Sénégal gën cee bàyyi xel bu baax a baax. Bu ko defee nag fii ak ay at daal dem Màkka dina mën a yomb ci ñëpp ñëpp, ndax ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di jamono bii néew doole yi bokkuñu ci nit ñu nga xamante ni dañuy dem Màkka, xanaa rek yenn saa yi ñu am ci yenn billet yu nga xamante ni nguur gi moom moo koy daal di may. Ke diwaanu Kaffrine moom, gannaaw sax bañ fa jàppee ay samba boy yu bëree bëri yu nga xamante ni raafale nañu dëkk bi yëpp nag, loolu sax moom moo waral ña nga xamante ni ñoom ñoo di commissariat, élément wu commissariat central bu Kaffrine daal di def ab descente bu amaam solo, daal di jàpp nag ay nit yu bëree bëri yu nga xamante ni daal ñoom seen liggéey moo nekkoon sàcc foofee ci diwaanu Kaffrine. Foofee sax daanaka jàpp nañ fa lu ëpp 29 yu nga xamante ni daal seen mbir daal moo nekkoon dogale nit ñi, nangu li nga xamante ni moom moo di seen alal. Ñoo ngee nag jamono bii ñoo ngi ci ay loxo yoon ngir amal ay l'enquête, xool ana ci ban anam lañ leen jàppee ak itam est-ce que li ngeen toppee ñoom ñoo ko doon, ñoom ñoo ko def. Cees kaay nag benn dëkk ñaari gaar, nekk nag dëkk bu nga xamante ni saa su nekk rek dañuy nemmeeku lii di agression yi mu ngi fii daal di wër. Gannaaw nag xale bu nga xamante ni moom lañ faatoon foofee ci diwaanu Mbodiène, mu yoroon Jakarta, moom nag kenn ci ay xaritam daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar. Bu ñu sukkandikoo ba te nag ci yenn yéenekaay yu nga xamante ni wala yenn xibaar yu nga xamante ni am nañ ko daal, xaritam yooyee kenn it ñoom daal da doon def li nga xamante ni moom moo di course poursuite, ñoom ak benn oto ci lañ ko daal di mbëkk nag mu daal di ñàkk bakkanam. Ki mu àndaloon itam ñu daal di koy téye, ndax jàpp nañ daal ñoom itam dañoo takkee ci accident boobee nga xamante ni moom moo ko waral. Ki gaañu sax ci accident bi itam daal di ci am ay gaañu gaañu, di ab apprenti bu nga xamante ni daal moom élève la ci police nationale. Lu ci mënti am daal, jamono bi police daal ne ibbi ab l'enquête ngir xool accident boobee ana lan la demee ba kenn ci ñoom daal di ci ñàkk seen bakkan. Lu ci mënti am daal, Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, ci jamono bi nga xamante ni moom mooy tabaski bi, ñi dëkk ci ko ñuy weet yi di jooy loolu la nga xamante ni moom moo di agression, rawatina ay gox goxaat yu mel ni Grand Standing ak yi ci aju, di ñaan det ña nga xamante ni ñoom ñoo yilif dëkk bi gën leen dimbali ci sécurité.
Mbokk yi, lii moo ko yoon fës tey ci xibaar yi. Di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.